أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون.
Chronique du passé.
Kon xisa Ismaayil ci la ñuy dugg ak juddoom ak fi mu jaar. Ismaayil ab yonent la, bokk na ci yonent yi alxuraan tudd. Sunu boroom wax na ci alxuraan ni: waskur fil kitaabi Ibrahima waskur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabia. Ginnaaw bu mu tuddee xisab Ibrahima ak baayam ba noppi, tudd na ay yonent ba tuddaale ca Ismail ca suuratu Maryam, ni yonent bi: waskur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabia. Wooteb Ismail, boroom xam-xam yi dañuy wax ni weesu wutoon giiri arab yam nekkaloon, yam doon dund ci seen biir la doon woo ci diina jëm nekk. Waaye liy tàmbali xisa Ismail mooy Ibrahim dafa dem ba xeemem doom lool, ba ñaan ko sax sun borom, ñaan sun borom doom ju baax, ni ko: rabbi habli min as-saalihiin. Te booba Saara mag la bañ ñàkk ci moom yaakaar ni war naa mën a am doom. Mu mel ni dafa yëg-yëgu Ibrahim boobu moom itam, muy ñàkkuk doom gi metti ko metti ci moom. Moom Saara mu wax Ibrahima ni ko: Yàlla ginnaaw xañ na ma doom, dama jàpp ni danga war a jël sama jëbër bi denc ko, muy Haajara, ndax lee Yàlla wërsëgal la ci doom. Te booba Saara mag la, te it dafa jaasiroon, maanaam amuñ ci moom yaakaari doom daal, kenn yaakaaritul ci moom doom. Bi mu ko waxee loolu, Ibrahima denc Hajar. Mu ko dencee, Yàlla dogal ci moom Ismaayil. Moom la biibal bi di wax ca safru takwin, di wax ni Ismaayil dégg naa li nga ci wax. Mu mel ni Yàlla day wax ak yonte Yàlla Ibrahim ni ko: Ismaayil dégg naa la nga ci wax, waaye danaa ko barkeel, danaa ko yëkkati, danaa ko baril baril ak njabootam. Dana am 12 doom yoo xam ñëpp ay kilifa lañuy doon. Danaa leen def ñoom doomam yooyu ñu doon aw xeet wu mag. Ma nga ca al asxaax. Dafa mel ni lii ab junj la woon ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. 12 ñooñu muy wax it mooy xulafaa ur rashiduna yi, dañ leen wàññi bañ mat 12. Ndax loolu am na ci benn xadis bu Abdul Malik ibnu Umayr wax, jële ko Jaabir ibnu Samura, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni 12 amir danañ nekk ci sama xeet wi. Bi mu waxee loolu nag, daal di waxaat beneen baat boo xam ne dégguma ko. Nee na ma laaj sama baay ni ko lu yonente bi wax, mu ni dafa wax ni ñoom ñëpp ci Qurayshin, waa Qurayshin la ñuy bokk. Loolu mi ngi ci Saxiixu Buxaari.
Chronique du passé.
Dëppoo ji ak lee nekk ci safru takwin ci biibal ba. Wax nañ ni bi Ismaayil di juddu, booba Ibrahim mi ngi am 86 at. Ismaayil jëkk naa juddoo Ishaq, mage na Ishaq 13 at. Ismaayil moom la alxuraan melal ci ak lewet: fa basharnaahu bi gulaamin xalim. Waaye ginnaaw bu Yàlla wërsëgalee Ibrahima Ismaayil ci Hajara, mu mel ni Hajar dafa daal di tàmbali yëg boppam, di yëg teraanga jooju ko suñu borom teral, Loolu yi bokk na ci li indil Saarata fiiraange ci digganteem ak Hajar. Mu sàkku ci Ibrahim ne ko danga koy soril nag, yóbbu ko feneen ba dootuma ko gisati, ndax mënuma dékku di nekk ak moom. Waaye Ibrahim wéyal loolu yi Saarata sàkku ci moom, wéyal bëgg-bëggam boobu. Kon loolu moo sabab Ibrahim yóbbu Ismaayil ak yaayam Hajar ca doji Faaraan. Doji Faaraan nag mooy suufus Màkka jamono bi nu toll. Kon gàddaay gi Ibrahima gàddaay yóbbu Hajara ak Ismaayil ca doji Faaraan te mooy Màkka, ak xew-xew ya fa am, moom lañuy bëgg a nettali nii ci bunt bi. Boo demee ci Saxiixu Buxaari, jële nañu ci Ibnu Abbas radiallahu anhu, mu wax ni ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nit ñi, jigéen ñi jëkk jël, jigéen ñi jëkk jël ak laxasaay takk ko ci ginnaawam, muy diriku ci ay tànkam ba tànk yi du feeñ, mooy Hajar mi yaayu Ismaayil. Dafa jëloon lu mel ne laxasaay takk ko ci ndigg li, buy dox muy buubu ci ginnaawam di far tànk yi ngir muy ragal fiiraangey Saara. Noonu la Ibrahim jëlee Ismaayil ak yaayam. Jamono booba Ismaayil mi ngi nàmp, mu dem ba indi ko fii Kaaba gi nekk tey, mu teg ko ci ron ak garab gu nekkoon ci tiim Zamzam ca kaw, tiim jàkka ji ca kaw. Booba Màkka kenn newu fa, ndox it amu fa. Mu dem rek teg leen fa, daal leen di bàyyee benn mbuus bu def tàndarma ak benn mbuus bu def ndox, daal di dëpp woon leen gannaaw. Waaye Haajara topp ko di ko wax: yow Ibrahim, ana foo jëm? Dinu bàyyi ci xur wi, kenn newu fi, dara newu fi. Waaye mu wax loolu ay yoon: Ibrahima, ana foo jëm? Danga noo bëgg a bàyyi ci xur wi te dara newu fi. Mu ko waxee ay yoon, gestuwu ko. Waaye Haajara laaj ko ni ko: ndax Yàlla moo la digal lii? Ibrahima door ko tontu ni ko waaw. Mu ni ko kon di duñu sànk. Noonu la Ibrahima demee, waaye nag ànd ak xol bu naqari rek ci tàggoo gi mu tàggoog jabaram, tàggoo gi mu tàggoog soxnaam sosi ak doomam. Waaye nag bëgg-bëggu Yàlla dafa notoon bëgg-bëggam, mu wommatu ñeel boroomam, daldi wéy. Muy wéy nag ma ngay ñaan ñaan yii Alxuraan di nettali, di wax ni: rabbana inni askantu min dhurriyati bi waadin gayri di zar'in inda baytika almuharram, rabbana li yuqimu salaa faj'al afidatan min annaasi tahwi
Chronique du passé.
Warzuqhum min alsamarati la'allahum yashkurun, rabbana innaka ta'lamu ma nuxfi wa ma nu'lin wa ma yaxfa ala Allahi min shay'in fi l ardi wala fi sama. Ñaan googu la Seydina Ibrahima doon ñaan. Mi ngi wax Yàlla ni ko: yow sunu borom, man de dëkkal naa sama njaboot gi ci aw xur, ci xuru Màkka, te xur wi amutum mbay, ma dëkkal leen fii nga xam ne fi leen fas yéene tabax sa néeg bi. Comme ne inda baytikal muharram daf ma ne wax yu suñu borom la, ndax néeg bi amagutoon, waaye fiñ fas yéene tabax néeg bi. Muharram ji it muy tekki mooy néeg bi nga xam ne danga araamal ci nit ñi ñu di ko doyadal, mbaa ñu di ko, mbaa ñu sàkk ci moom dara lu ñaaw. Mun Yàlla dëkkaluma leen ci xur wi dey, dëkkaluma leen fi ludul ngir bëgg rek ñuy taxawal julli, ngir bëgg rek ñu jaamu la te wéetal la. Yàlla yow sama borom, mun yow sama borom na nga def xoli lenn ci nit ñi ñu jeng jëm si ci ñoom, di leen ñeewant. Yàlla na nga leen wërsëgal ci barab bii, barab bu sori bii, na nga leen fi wërsëgale xeeti meññet yépp ngir ñu sant sa xéewal gii nga leen defal.
Yàlla, yow sama borom, yow day xam nga li nëbbu ci sunuy mbir, xam nga li feeñ ci sunuy mbir, te xam nga it li ma nëbbu ci njàqare ci tàggoo gi may tàggu sama njaboot gi, tàggoo gi may tàggoo sama soxna si, te dara ump la ak lu mu tuuti tuuti, moo xam ci suuf la nekk mbaa mu nekk ci kaw asamaan. Waaye mu ñaan ñaan googu dal di dem. Hajara dal di tàmbali di nàmpal doomam, di naan ci ndox moom yi. Waaye dafa dem ba lim yoroon ci mbuus mi jeex, dafa nekkoon ci mbuus mi ci ndox jeex, mu mar moom ci jëmi boppam, doom ji it mar, muy xool doom ji muy battar ñi ko, mu daldi jóg ngir mënatu ko xool, daldi gis ne Safa mooy doj wi fi gën a jege, mu daldi gaaw dem fa, dem taxaw ci kaw Safa, daldi jàkkaarloog xur wi di xool ba xam ndax dana gis kenn nam déet. Mu xoolee gisul kenn, mu wàcc ci Safa dem ci biir ba agsi ci xur wi, daldi yëkkati ñaari përëgam, daldi dox doxu ku farlu, daldi ñukk ba dem ba ca xur wa, ba jéggi xur wi, dem ba ca doj wa ñuy wax Marwa, dem taxaw ca kaw. Ba mu taxawee ci kaw daal di xool ba xam ndax dina gis kennam déet, waaye gisul kenn. Loolu yi def na ko juróom-ñaari yoon di baagante, saa bu demee ba ca kaw dojee mu taxaw xool, ma ngay seen doom ja muy lacc lacc di battar ñi ko, mu jàpp ni rek dana faatu ngiru mar ak yërmaande ju tarje. Ibnu Abbas nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu yi moo waral nit ñi di dox diggante Safa ak Marwa. Waaye bi mu demee juróom-ñaari yoon wi ba taxaw ci kaw Marwa la dégg ak kàddu, mu daal di noppil, boppam lay waxal kat, noppil, daal di déglu, daal di déggaat ak kàddu. Mu daal di wax borom kàddu ni ko dégtal nga ma sa kàddu, bu fekkee am nga ndimbal loo nuy dimbalee. Far xool gis malaayika mi, te mooy Jibril, mu nekk ci bérébu Zamzam. Malaayika mi dafa ñëw rek daal di jeqi, Jibril ñëw daal di jeqi ci am laafam ba ndox mi feeñ. Mu daal di koy kobas, ba mu ñëwee daal di tàmbalee tànq ci ndox mi di sotti ci mbuus mi mu yoroon, te boobu mi ngi fuur, saa bu sottee mu fuur di génn di sotti muy fuur. Ibnu Abbas nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yal na Yàlla yërëm Ummu Ismail, ndax bu bàyyee woon Zamzam mbaa bu tënkutoon ca ndox ma de, kon Zamzam bët mbell muy mbell bët bu jege ndox lay doon, am mbell lay doon mu neex te ndox mu jege lay doon. Waaye mu naan daal di nàmpal doomam. Nee na malaayika mi wax ko ni ko bul tiit, bul ragal, Yàlla du la sànk, ndax fii néegub Yàlla fi war a nekk boo xam ne sa doom ji ak baayam ñoo koy tabax, te Yàlla du sànk ay waa këram, du sànk ay nitam, du sànk ay ñoñam. Booba kaaba gi foofa aw tund la woon, aw tund la woon wu tunde, wal mi di ko wër ci ndijoor ak càmmoñ, nga xam ne saa bu walee wal mi di koy jaar ci ndijoor di ko jaar ci wetu càmmoñ. Noonu la continuer nekk fa moom képp ba mbooloo mu jóge Jurhum, mu bokk ci giirug Jurhum, jóge woon Saam jëm Yaman, wala ñu jóge Yaman jëmoon Saam ci am commerce, ñoo fa romb. Bañ fa rombee wàcc ci suufu Makka, gis ay picc yuy biiw, ñu ne xur wi de bañ fiy mujj ñun ndox xamuñ ko fi woon, te picc yii de ndox la ñuy biiw daa mel. Daal di yebal nit jëmm mu dem seeti dikk ni leen ndox la de. Ba mu ñëwee xibaar leen ni leen ndox la, ñu jàll di jóg. Booba Haajara ma nga ca ndox ma. Ba ñëwee ñu ne ko ndax mën nga noo may nu wàcc fii di la wettali? Mun leen waaw, waaye nag na ngeen xam ne ndox mi amu leen ci benn cër. Ñu ne ko waaw, xam nañ ndox mi amu ci benn cër, sam ndox la, waaye boo nu mayee ñu wettali leen daal ñun ñu wàcc fi. Mu may leen ñu wettali ko. Ibnu Abbas nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu Ismaayil kat bi muy wax loolu it teewul bu wettal képp la bëgg. Ñu daal di wàcc. Wettal képp la bëgg moo tax sart boobu mu leen sart loon ni leen seen yoon di nekk ci ndox mi, daa mujj wàcc sart boobu yi ngir ñor gu ko wettal gën a ñor. Ñu wàcc fa nekk fa moom. Ba ñu wàccee dañu daal di yeble ca seeni waa kër, ñu woo mbooloo, ndax booba ndox dafa jafe.
Daanaka tuxum nit ñi lépp ñu ngi ko daan teg ci sàkku ndox ak sàkku ab sàmmukaay rek. Noonu lañu wooyee seen waa kër ñu bari daal di ñëw sanc fa nag bam doon ay néeg yu baree bari. Foofu la ay kër yu baree bari, foofu la Suleymaan, foofu la Ismaila màgge nag, daal di jànge ci ñoom làkku arab. Ba mu màggee nag yéem leen, ñu dencal ko fa soxna su bokk ci ñoom. Walanteeru Ibrahim ci doomam jooji muy Ismail. Kon noonu la Ibrahima bàyyee njaboot gi foofii ci xur woow wii ci Makka, waaye nag fàttewu leen, sàgganewu leen nit, ndax daana def léeg-léeg mu ñëw fa seet si leen. Mu li sunu borom di wax, ba mu demee ba màgg nag ba mën a jëf li baayam di jëf, war a mën a ba ànd ak baayam di liggéey, war a mën a ber liggéeyu boppam. Noonu la Ibrahima génte ci biir nelawam, ñu digal ko ni ko na nga rendi sa doom ji. Nekk na ci hadiis yu wér yi ñu jële ci Ibnu Abbas, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni géntug yonente yi ak wax wi la. Moo tax bi mu ko géntee jàppee ko gént, waaye dafa xam ne lii ak wax wi la bu jógee ci sunu borom. Waaye mu mel ni loolu nattu la gu sunu borom doon nattu ab xaritam Ibrahim ci di ko rendiloo doomam jooji nga xam ni ginnaaw bu demee ba def mag ba yaakaaratul doom la Xam ne da cay am mbëggeel gu tar.
Chronique du passé.
Mu di ko nattu ginnaaw bu mu ko digalee mu yóbbu ko ba ca ndànd fay fay mu wocc ko fa moog yaayam, mu def ko ci ak muñ ak xol bu naqari. Sunu borom nattoowaat ko, mu gént mu ni ko rendil ma doom ji. Mu doon lu yéeme. Waaye nag lépp rek sunu maam Ibrahim daal di gaawtu ci fas yéene def ndigalu sunu borom loolu yi, daal di koy wax doom ji ngir loolu gën a mën a dalal xelam ak gën a mën a woyof ci moom, ci mu di ko not rek di jékki-jékki di ko rendi. Loolu Alxuraan di nettali ci aaya yii: wa qaala inni zaahibun ila rabbi sayahdini rabbi habli min as-saalihin fa basharnaahu bi gulaamin halim falamma balagha maahu as-sa'ya qaala ya bunayya inni ara fi lmanaami anni azbahuk fanzur maada tara qaala ya abati if'al ma tuumar satajiduni inshaa allahu min as-saabiriin falamma aslama wa tallahu liljabini wa naadaynaahu an ya ibrahimu qad saddaqta arruya inna kadhalika najzi almuhsinin inna hada lahuwa albalaau almubin wa fadaynaahu bi dibhin azim. Kon sunu borom mi ngi ni nettali di wax ni Ibrahim bi mu gàddaayee aw nitam dafa ñaan sun borom mu may ko doom ju baax. Yàlla nangu ñaanam googi, may ko doom ju lewet te mooy Ismaayil, mooy doom ji mu njëkk a gis. Doom ji bi mu dem ba màgg ba kuy kuylu ba toll ci at yoo xam ni war naa mën a liggéey ànd ak baayam, Ibrahim dafa gis ci ay nelaw sun borom digal ko mu rendi doomam jooju di Ismaayil, te muy kenn ku ko Yàlla may. Mu amoon ci yaakaar lool, amoon ci ak cofeel lool. Waaye mbir moomu Ibrahima daal koy gaaral doomam jooji ngir nattu moom itam ak ngëmam fu mu toll ak ngir bëgg a dalal xelam. Ismaayil wuyu ko wuyu bu jàppandi ni ko: yow sama baay, defal li ñu la digal, bu soobee Yàlla de danga ma fekk ma bokk ci way muñ yi. Bi ñu demee ba nangu dogalub suñu boroom ba dogu ci wéyal ndigal lool yi, ba Ibrahim tëral doomam jooju muy Ismaayil ngir bëgg koo rendi, bi mu koy rendi it daf koo këpp kanam gi, mooy watallahu lil jabini, daf koo këpp di ko rendee ca gannaaw ngir bañ a jàkkaarloo kanam gi, ngir gis gi day jafe ci moom. Waaye bi mu rombalee paaka bi ci baat bi Nangu wut a dem, nangu wut a dagg. Foofu la ko sun borom wooye ne ko: yow Ibrahim, bàyyil rendi gi. Li ñu bëggoon ci nattu gi ñu la doon nattu feeñ na, xam nañu lu leer ci sag ngëm. Gis nañ ni ku topp nga, gis nañ ni ku gaaw nga jëm ci ndigal, ci def ndigalul sa borom. Te loolu yi mooy nattu gi gën a mag ci nattu yi, mooy imtixaan bi gën a rëy ci nuñ lay nattoo ci sa ngëm, mooy examen bi gën a rëy ci nuñ lay examen ci wàllu ngëm. Léegi nag at mee nga ci examen yooyu, jëlal nag xar mi rendi ko, jote ko sa doom ji. Am na ci riwaaya Ibnu Ishaq mu wax ni Ibrahim biñ ko digalee mu rendi doom jooju, dafa wax doom ji ni ko, dafa ñëw ni ko: jëlal buum gi ak paaka bi te topp ma, ñu dem ci xur wi ngir ñu mën fee wuti matt. Bi mu wéeteeg moom ca xuru Sabir la ko wax li ko sun borom digal, waaye Ismaayil da ko caa tegal ni ko: kon léegi da nga may takk ba ma dëgër ba duma mën a baj-baji, te sa yére it nga fekk ko ba deret ji du ci taq, ndax bu ci taqee mën naa wàññi sama yool, te sama yaay mën na koo gis muy yokk njàqareem. Te bala nga maa rend it na nga daas paaka bi bam ñaw te nga gaawal rend gi ndax mu gën a yombal dee gi. Nee na Ibrahim ni ko: ni'mal awnu anta ala ma amara allahu bihi, ni ko yow day aji dimbulee ju amut moroom nga ci ndigale sunu borom yi, ci li sama borom digal. Waaw, ana nag lu tax wuute am ci kan lañ doon rendi? Boroom xam-xam yi yu jëkk yi dañoo am werante ci kan la sunu borom digaloon Ibrahim mu rendi ko ci ñaari doomam yooyu, waaye ahlu kitaab ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne Isxaaq la. Kon wuute ya ca am ci Ismaayil lañ doon rendi wala Isxaaq, ku ko bëgg a xool na dem ci téere ba ñuy wax Xisasul Ambiya te as-Sa'labi yu taalif ko, tudde ko Araisul Majalis. Safru Takwin moom la mu wax mooy Ibrahim Yàlla daf ko wax ne ko jëlal sa doom ji muy nga sopp lool te mooy Isxaaq, dem ak moom ca suufus Moriya. Waaye Ibnu Kasir moom dafa dàq lool yi, dafa wax ne baatub Isxaaq boobu ñu ci dugal yahood yee ko ci dugal, ndax Isxaaq du doomam ju wéet, du doomam ji nga xam ne mooy albikru, doom ju wéet jooju ko suñu borom wax Ismaayil la woon. Daal ni yahood yi li leen jooy ci loolu mooy añaane guñ añaane arab yi, ndax Ismaayil mooy baayu arab yi dëkk Hijaaz te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñoom. Isxaaq mooy way jur Yaqoob, Yaqoob mooy Israil mi ñuy askanoo ñoom. Ñu bëgg na ngëneelul teraanga jooji ñu bëgg koo xëcc jëme ko ci seen bopp, moo tax ñu wëlbati wax Yàlla dugal ci baatub Isxaaq, waaye Ismaayil la mooy li wér. Loolu na Ibnu Kasir wéral. Wax na yit ni ba ci borom xam-xam yu jëkk yi muy saxaaba yi sax am nañ ci ay werante ak i wute, ba ci am ci ñu ci jàpp ni Isxaaq la, waaye loolu lépp moom Ibnu Kasir lim ci jàpp mooy ñooñu dañ koo jële rek ci xam-xami téere yu jëkk ya, jële ko ci ku mel ni Kaabul Ahbaar wala ñu mel ni ñoom. Ibrahim ginnaaw bi nattu boobu jàllee mu delluwaat, dem na lu yàgg, xelam demaat ci seet si njaboot gi. Bi Ismaayil màggee ba jàng arab ba ñu xool ko mu doon jëmm ju yanu maanaa ci ñoom, ñu dencal ko soxna. Foofu nag fi la yaayam faatoo. Biñ ko dencalee soxna, Ibrahima ñëw na fi ginnaaw bu mu takkee soxna moom Ismaayil di seet si njabootam googi, fekku fi Ismaayil, mu fekk fi soxnaam. Soxna si mu fi fekk nag xamutoon ni kii mooy baayu Ismaayil. Ibrahima laaj ko Ismaayil, mu xamal ko ni ko dafa génn di rab bi. Mu laaj ko seen mbir, mu ne ko ci ay tartar képp lañ nekk di jànkonte, jàmbat ko daal naqarik jamono. Ibrahima ni ko ndax am nga fi dara loo mën a ganalee, aw ñam nekk na fi mbaa dara luñ naan? Jigéen ñi ne ko fii dara newu fi, dara newu fi. Mu waxee loolu nag jigéen jooju mel na ni yéemut Ibrahima daal ngir ñàkk gum ñàkk gërëm loo dogalub Yàlla Ak ñàkk gum ñàkk doyloo li leen suñu borom sedde, ak yokkat gi mu yokkat ci ab dund bi muy dund ànd ak borom këram boobu, ak nay gi feeñ ci moom ci ñàkk gi mu ñàkk indi dara luy nuru ay teraanga. Moo tax Ibrahim ni ko bu sa borom kër ñëwee nuyul ma ko, tani ko na soppi dëxu bunt bi, bant bii ci bunt bi na ko soppi. Ibrahima dem, Ismaayila ñëw, mu mel ni dafa yëg ni mbir dafay xew. Bi mu demee mu wax soxna si ne ko kenn ñëw fi. Mu ne ko ah kay, am na góor gu fi ñëw gu mel nangam ak nangam, laaj na ma la, laaj na ma it ni ñuy dunde, ma wax ko li am. Ismaayil ni ko ndax dénku la dara? Mu ne ko ah kay, nee na ma nuyu, nee na mi ngi lay nuyu, nee na nga soppi bant bii ci sa buntu néeg bi, bant bi ci buntu, bantu bunt bi na nga ko soppi. Ismaayil ni ko sama baaya daf maa digal ma tàggoo ak yow, kon fase naa la, mën ngaa dem seen kër. Noonu la ko fasee, daal di takk beneen soxna. Ñu am ab diir, Ibrahima ñëwati di siyaare si waat njabootam koog yi, di seet si njaboot gi. Bi mu ñëwatee mu fekk Ismaayil génn di dox yi lenn ci ay itti rek, waaye mu fekk fi soxna su yees si mu takkaat. Soxna si teeru ko teeru bu rafet, yaatal ko. Ibrahima laaj ko ni ko ndax am ngeen dara ci ak nganale? Mu ne ko waaw, daal koy ganale ko, daal di koy teral, daal di laaj moom Ibrahima mu laaj ni ko naka seen mbir? Mu ne ko noo ngi sant bu baax, dund bi yaatu na ndax ndawal la ñuy lekk, amuñ benn jafe-jafe. Daal di tàgg Yàlla sant ko. Ibrahima ni ko bu sa borom kër ñëwee nuyul ma ko, te ni ko nekkoon na saxal bant bi, na ko dëgëral, bant bunt bi na ko dëgëral, daal di dem. Ismaayila ñëw ci kër gi ci ngoon gi, soxna si xibaar ko ki fi ñëwoon ak ni mel, won ko melokaanam, daat koy waxit lim dénkaane. Ismaayil ni ko kooku sama baaya daf maa digal ma téye la bu baax, wattu la bañ a tàggoog yow. Noonu la Ismaayila àndee ak soxna soosu giirug dundam ba njaboot gi mu jot a am ñëpp soxna soosu moo leen jur. Tabaxuk Kaaba gi, Ibrahim ba tey dafa amaat ab diir gëj ci Ismaayil ginnaaw bi mu ñëw fi ngir mbir mu rëy moo xam suñu borom daf ko digal.
Chronique du passé.